Alors, nan ngay dundee màggalu Xaadim Rasul bi?
Màggal Xaadim Rasul moom, ni ma ko dundee kontaan, ndax nee naa la at mi moom at mu neex la. Te dañ koy ñaan Yàlla di ko fekkee chaque jour, ndax nee naa la màggal Sëriñ Touba rek laa am man. Ndax man nee naa la aw ma dara, aw ma événement, aw ma dara. Maa nekk tijaan bi nga xam ne moo fekk si murid yi pour di leen dimbali. Man màggal rek laa am, aw ma dara. Da ngeen dégg chaque jour ma koy laaj, may ne aw ma benn programme bu du màggal laa am. Tijaan laa, waaye bu gàmmu jotee man du ma tolo solo, du ma tolo simmeeku, ndax su ma dal damay teg mbana di togg di yàq di jox xale ñu lekk.
Loolu moo tax démb si guddi ba la ñëwee pour ñu gis la sax problème la.
Waaw.
Yaa ngi woon si xolu soble bi. Yaa ngi woon si mën yi. Topp li nga xam ne moo nekk saxaar si di la dugg.
Dëgg la.
Lépp en plus nga nekk li nga xam ne moo nekk taalibe Cheikh.
Waa, démb moom gis nga ba dama ñëw rek yegg si rek, sanguma sax, jubale ci mbana yi, jàpp ci soble yi, xool li, ndax nee naa la màggal Tuubaa ñëw ñu pour simmeeku solu takkaayu non. Yenn saa yi say loxo faa mu saf ci cin li, bu ko defee loo fi ñaan mu nangu.
Parce que sëñ bi loolu wax, nee na jëf ji jëf ji, waaye tamit ngeen ko war a santal, maanaam da ngeen nekk si nga xam ne moo nekk berne yi, nekk si nga xam ne moo nekk xasaay bi, ku nekk ak fi nga mëne. Yow moom wane bu baax a baax jëm fi nga mëne.
Dëgg la.
Alors fu mu toll nii nag, comme ni koy waxee, yow tijaan nga, bëgg loolu sëñ Babacar Sy. Sa diggante ak sëñ Babacar Sy lan la?
Sëñ Babacar Sy moom dama ko bëgg, ndax sam papa moom dama juddu fekk sam papa mu bëgg sëñ Babacar Sy. Amaana ba may juddu sax fekk ma fi sam papa, waaye moom dafa bëgg sëñ Babacar Sy. Kon nag moom ci ay tànkam laay roy, ndax bañ na ko lu ma wax damay wàcc barke sëriñ Babacar Sy, ndax moo ma dooleel nag. Sëñ Babacar Sy, heure bu ma jaaxlee bu guddi, bu ma toogee, bu ma ko ñaan daf ma koy may.
Tey kër yi nga dal fan la?
Kër gi kër madame Lo laa dal.
Kër madame Lo.
Kër madame Lo.
Sa digganteeg madame Lo lan la?
Madame Lo, li ma booleeg moom dafa bokk sama natt. Yaa ngi dégg, mu bokk sama natt, dem ba xamanteeg man ci natt bi. Mu invité ma ne ma Fanta Mboup, li nekk këram gi yëpp, boo xoolee néegam yëpp, man maa ko def matériel.
Wallaay dëgg la.
Man maa ko jaay chambre à coucher ak ay tataate ak ay maquette ak ay lépp. Ma defar salle ba mu yànj.
Bi ci ginnaaw ci la bokk.
Madame Lo ci boppam laa, man maa ko jaay ay lal. Yaa ngi dégg. Léegi nag ay natt, sama natt la bokk. Na ma Fanta Mboup, sama kër gi nga sanc, bu nekkee doo fi ñëw dal, duma la ko baal, ndax mënoo defar sama kër ba mu jekk te doo dal sama kër. Ma ne ko madame Lo, li nga wax yaa gore.
Wallaay.
Ma ne ko am na ñoo xam ne maa leen defar seen kër ba mu jekk, wane leen ay matériel yu baax jënd ko, te bañ ma wooyee dama ne leen carrément duma dal seen kër, ndax nee naa damaa bàyyi lépp ngir madame Lo. Ndax ñi ma woo yow kenn xamul ba ma toogee nag carrément dal bi dal bi dal bi, kenn xamul àdduna fu mu dawee ne man ñëwal dalal ma.
Wallaay.
Sama téléphone bi da doon toj. Waaye li may wax sax bi ne la mënuma dem si ñëpp. Ñi ma mën a dem dinaa egg si ñoom, dem xool leen, wàññeeku waa ñëw toog sama dal.
Moo tax it moom tamit dalal na la de, parce que.
Dalal na ma, pare la ma jox. Xoolal ni néeg bu yaaññi bi ma jox.
Wallaay, pare la la.
Néeg bu yaaññi bi ma jox, xoolal ma leen. Kon mësta am.
Dëgg la, yaa ngi mel ku nekk mu toll nii daal di sonn wala si benn hôtel yu mag yi.
Waaw, mësta am de.
Kii di biir tàkk.
Këram gii ma ne ko soto bii de, barki Seydina ma xam ne dama yuuxu. Kër gu am piscine, maa ngi koy doog a Touba, kër gu am piscine.
Ah. Dëgg la.
Musta am.
Buffet yeeg.
Buffet.
Brunch yeeg yëpp.
Lii la def mooy loo xam ne du teggeeku lekk boobu.
Brunch.
Bërëns.
Lekk ba
Xam nga xale yi màggal Touba am na ñoo xam ne seen dale xam nga ñuy def, dañuy xëy rek siram ndékk bi teggi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, moom nag xam nga lu mu ko def bërëns. 24 heures ci 24 lekk bi du teggeeku.
Vélo bi Vélo bee jaaxal ñëpp.
ba guddi. Fruit béréwe. Oh, loolu neex na.
Dëgg neex na trop.
Barki Seydina ma xam ne lu ma gën a neex ci orne bi, xam ne man ma gën a neex. Fruit vélo vélo.
Benn.
Vélo ñu teg ci ay banana ak pomme, ay mango. Dama tiit.
Moo la tiit.
Dama jommi.
Sa diggante ak ki nga xam ne moo nekk Ndiaye Massiré, ñu gis moom loo takk rek da si takk répp. Loolu fu Ndiaye di wax naan boo piqûre ma naan fay doom, mais moo yow boo piqûre moom day piqûre. Sa diggante ak Ndiaye Massiré dem ñu gis mu daal di génn def sorte bu rëy bi nga xam ne ni yëngal na dëkk bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Sa diggante
Mbaye Ndiaye moom sama papa la, kooku ba ma ci laajee moom damay sàllandiku, ndax nee naa la kooku mooy sama papa ji nga xam ne li may wax chaque jour te aw ma koo xam ne dama koy wax di ko weddiwaat. Kooku moo nekk sama papa joo xam ne amul kenn koo xam ne moo ma ko jël yàqal ma ko wala mu présenté ma ko sanim amut. Maa xool Mbaye Ndiaye si groupe WhatsApp, ma jël ko ne ko yaay sama papa, ma papa woo ko te boobu ba tey ba ma ko papa woo ba tey aw ma lu ma ci rëcc, aw ma ci lu ma naqari. Parce que lu ko neex neex na ma, lu ko naqari naqari na ma, lu ko naqari man lu ma naqari moom da koy naqari, lu ma neex moom da koy neex.
Dëgg la.
Ci baax rek ak di ma conseiller, defal nii defal naa, musuma jaxaseeg doomu aadama Njaay. Moo tax ñuy wax sax dañoo xamut. Mbay Njaay ñu bëri dinañ lakk ñu bëri.
Dëgg la.
Ñu bëri Mbay Njaay dina leen dugal safara.
Ndax xam nga lu tax? Musuma yëkkati wax ma lu bon ne ma ci diw ji wala nangam. Bu ma xuloolee doomu aadama ji, xam lu may wax? Fanta, bu ma nangu lii, bul defee, defal nii. Defee lii, defee laa, defee laa, loolu la may wax. Musul toog ci àdduna man Mbaye Ndiaye ngi nii dend ak man. Yaa ngi dégg? Amul lenn loo xam ne dama ko ciy fenal wala ma ko ciy neexal. Non, non. Dañoo suñu ànd moo dëgg. Bu dëggul woon, man ak kii bàyyante nañ bu yàgg. Bu nekkoon ay jaayante la wala ay naxante, kii man ak moom duñu ànd. Waaye suñu ànd boo xoolee ba ci yàgg, ba may ñàkk laa xam Mbaye Ndiaye. Ba may ñàkk ke aw ma da di mindaan laa xam Mbaye Ndiaye.
Alors léegi la moo tax chaque fois moom bu génnee rek yow yaa tax mu génn, waaye moom lañuy yàq lépp. Moom la naan mooy lay jaxase. Nañ ma baal si kàddu gi, moom naan mooy seytaane bi. Lan moo tax?
Waa kii dégg li ma wax, ma ne la kii TikTok maa ko ci dugal.
Ah.
Mbaye Ndiaye. Maa toog ba ci yàgg, ma ne ko papa, maa ko publicité TikTok. Ba ma ko dugalee TikTok vidéo, mu ne ma sama doom supprimer vidéo bi ndax bëgguma dugg ci ay TikTok. Ma ne ko papa, li dara nekku ci. Dañuy ambiance, dañuy fo, dañuy reetaan. Ma ne ko dugalal TikTok. Maa ne ko mu dugal TikTok. Te lu ñu koy yàq ci TikTok, dama koy wax sax ne ko baal ma, ndax lu ñu la xas rek man maa tax ñu xas ko.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi dañoo ñu xamul nañ noppi, ndax mënuñoo fekk doomu jàmm ñu yaayam sang ko ba mu set, rogganti ko, sang ko ci sër bu weex tàll, ñu bëgg koo taasal. Njaay ma sira amul benn problème. Du saytaane kenn, du jaxase kenn. Mbaye Ndiaye musul toog jaxase ma ak doomu aadama Njaay. Peut-être ay ambiance am mooy ëpp. Ba pare moom ku nekkul nit bu ambiance da nga naan yow moom lay waxal. Kii amul benn problème, musuma jaxase ak doomu aadama Njaay. Parce que Serigne Babacar Sy dina lakk ñu bari nag. Kii moo gën xool ci àdduna. Te ku muy àndal du bëgg nga jël defet. Heure bu ma defee dara lu sax, mu ne ma bul defee ni sama doom lii, boo ko defee da ngay daanu. Conseil baax yu ton normal yoo xam ne bu ma ko dégloo, bu ma ci demee rek damay avancer.
D'accord. Alors fu mu toll nii nag, Sénégal yëpp sa diggante ak ki nga xam ne moo nekk Mame Ndiaye Savon moom la ñuy wax. Ngeen nekkoon ay xarit, ñu xamee leen, ngeen di ànd dem fu nekk, ñu toog ba saa gis ngeen xuloo yéen ñaar. La moo xew seen diggante ba ku nekk di sànni sa moom track, ba sax invité wu la si li nga xam ne ni moom moo nekk màggalam këram bi? Invité na la?
Non, déggoo li ma invité foofu, invité mënu fa am.
La moo tax?
Ndax xamal tax ma ne invité mënu fa am. Ñaar ñu bàyyante mënuñoo defaat.
Ah.
Ma ne ñaar ñu bàyyante mënuñoo defaat di toogaat. Foofu invité mënu fa am.
Parce que ñun dañ yaakaar ne li ngeen def nii showbiz la rek.
Non, du showbiz. Man nee naa la man du ma showbiz, kenn du ma showbiz. Man mi toog may wax sax du ne man benn personne laa, man kenn du ma showbiz. Def li ngay def ba pare nag affaire de showbiz, man kenn du ma showbiz. Dama bokk famille bu baax.
Lu mu def, lu mu def?
Dama bokk famille bu baax. Li mu def yéen xam ngeen ko ci TikTok bi. Jaruma ci jaaraan ndax màggal lañ nekk.
Non, wax dëgg yàlla, ah man moom wax dëgg yàlla xaw ma peut-être.
Yaa ngi dégg. Yéen ñëpp dara ump leen ci lu mu def, waaye yéen tamit dama ne la ci màggal lañ ne.
Waaw.
Ku nekk la nga xam yaa ngi ko xam toog. Ku ne na toog rukkam di ko rukk rek, mu am jàmm, mu am jàmm. Loolu mooy àdduna.
Alors man démb bañ ko jëlee, dafa yëg ay kàddu ne moom du la wax mukk lu ñaaw, même fekkee sax invité wu la. Waaye du la wax lu ñaaw. Est-ce que tamit?
Man mi toog tamit de, li may wax chaque jour ne leen man du ma wax nit ki lu ñaaw, du ma tagg sama nit tey suba ma xalab ko. Du ma ko def ndax xam nga lu tax? Guma wax ju ñaaw. Man su ma génnee wax rek nit a ma tooñ. Te chaque jour leer na la yéen ñi jël journaliste yi, leer na la yéen ñi nekk TikTok bi, heure bu ma waxee nit a ma tooñ wala nit a ma gaarwaale. Man li nekk woon sama jukko, waaye day toll il est temps boo xam ne sa visa dëgg da nga koy génne wane ko teg ko ci table bi.
Mais Fanta manqué wu la, ku ne xam ne yéen ñaar seen ànd diire na. Ay at la def, du benn fan du ñaari fan.
Dëgg la.
Mais doo sentir benn manquement boo xam te ne peut-être manqué na la ci say côté?
Dëgg la.
Wala doo ko sentir?
Non, man dara instant yi dafa mel ne si laa gën a nekk sama jàmm ak Serigne Babacar Sy.
Pourtant seen
Day toll foo xam ne yow Sadim, day toll foo xam ne yow nga nekk yow kese wéet mooy gën, mooy jàmm. Ndax doo nekk ci ay détails, doo nekk ci ay problème, doo nekk ci kaay ma nettali, doo nekk ci kaay ma jox la kaa.
Kon wax yi nga moo gën a
Maanaam fu mu toll nii da ngaa nekk à l'aise.
Damaa nekk à l'aise. Dañoo jàpp ne dama dañoo jàpp ne ñoom dama wéet, wéetuma de.
Dañ la wàññi say
Musuma wéet. Ku wéet du mel ni.
Te pourtant Sénégal yi bëri, man moom wax dëgg yàlla, man lu ma bëgg, man damay koy wax chaque jour, dama naan Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moo nekk Fanta Mboup dañoo bëggante, parce que loolu laa gisoon. Donc boo ubbee xool Mame Ndiaye Savon, Fanta Mboup nga koy fekk, boo ubbee xool Fanta Mboup, Mame Ndiaye Savon nga koy fekk.
Dëgg la.
Est-ce que tey peut-être Sénégal yi bëgg, Sénégal liñ bëgg mooy ngeen bokkaat ndey, bokkaat baay, juboo, wala xuloo dafa am fu mu àgg moo tax?
Non, loolu nag yaakaaruma ko man. Loolu yaakaaruma ko.
Pour ñu nekkaat. Yaakaar ne.
Aja Fanta, démb maam dafa génn, fan yëpp maam doon génn di tegle di sañse, di tegle di sañse, ba juge yi génn ne non, yow moom jaratul nga sax nga ñëw, tëjal teg.
Naa toog.
Nga toog.
Ma toog.
Maanaam
Démb lan moo la poussé ba nga génn, ba nga ñëw Touba, lan la?
Waaye yow Mbaye Kouthia mi neex nga ne. Nga ne nit ñi Yii Mbaye Kouthia, man sax ma déggoo may ne man màggal Touba laa am, damay teg jeexal.
Influence boobu.
Man màggal Touba mooy sama lépp. Barki Serigne Babacar Sy, man nit du ma topp, nit du def dara may toppandoon. Man damay xool lu ma neex sama voix ma def ko. Man noonu laay doxale. Xam nga toog naa sama fee place ne leen bis bu ma demee Touba dinaa dëbb réew ba mel ne suur ak bëccëg. Na ma ñëpp xaar, te na ma ko defee noonu laa ko defee. dama génn xale yëpp jooyo ba wat.
Mais bi nga dee Bi nga dee sañse, da nga ko doon tontu wala da nga programme màggal chaque année nii ngay mel, takk say or?
Man moom, man chaque année nii laay mel.
Ok.
Man moom déggoo lu ma lay wax, chaque màggal Touba man nii laay mel. Ñoom ñooñu leer na leen ndax fekkee nañ dal nañ bu dul benn bu dul ñaar. Chaque màggal Touba man nii laay mel, naturel laay ñëwee.
Mais am na ngeen bokk doo def na ay blanc, nga def blanc, ngeen bokk ay couleur.
Waaw, loolu day tombe, dañu naan tombe moo waral ay gaaf, day fekk mu tombe rek.
Kon daal instant yi daal seen diggante daal fu mu toll nii ña toll na foo xam ne bu mutul defar ko du kii.
Ah, li may wax de, man maa ngi toog sama rukk daal di toog di rukk di liggéey.
Non, est-ce que Fanta, li ngeen di wax nii, est-ce que parce que ñun sénégalais yi, ñun su ngeen defee lii, est-ce que yéen la ñun la ngeen ni, parce que da nga daan gis da nga daan sol lu weex, yéen ñaar yéen a daan nduru ay yére, yéen a daan spectacle, yéen a daan dem voyage, di bokk benn lal, di def secret di kii, est-ce que.
Waaw, loolu moom.
Est-ce que.
Loolu est-ce que amatu ci, ndax nee naa lu njëkk la ak lii du benn. Doon nañ ànd muy neex di kaf di ambiance, waaye loolu amatul.
Du sax amatul.
Dafa amatul sama côté.
Ci kan la dese?
Sama côté man amatul.
Ci kan la dese?
Ci fànn Fànn
Sama côté man amatuma ko.
Fànn bu dafa mel ni dafa am loo xam ne dalaa naqari, maanaam si xuloo bi ba àgg sa xol ba yow sax pour nga digérer ko problème la.
Waaw.
Dafa mel ni maanaam wax dafa am benn kàddu boo xam ne dala ko wax mu touché la lool lool.
Non, man am benn kàddu boo xam ne wax na ma ko ci histoire bi mu naqari ma, musuma naqari ci àdduna, ndax ne foog naa nit boo koy waxal day fekk mu doon dëgg. Kon boog ça veut dire jàpp ma dara loo xam ne problème bi am na mu wax ma ko mu naqari ma, musta am.
Mais est-ce que loolu tamit li mu wax du waxu internet, toogu si internet bi wax?
Waa léegi mbay Mbay Kouthia, non, nit internet man dama ciy wax lu may génne sama gémmiñ dafa war a baax.
Nga jàppal ko ci. Déedéet, mais fi ngeen toll ak réseaux sociaux yi fu mu toll la.
Mbay Kouthia, non, man dama yàq sama nawle.
Non, ma teg ne su la waxoon, su la woowoon téléphone wax la, loolu mooy metti, mais waxu téléphone jar na dóor sa doom.
Non, waxu télé jarul dóor sa doom, waaye nit ki booy wax da ngay xool li ngay wax. Ñu ñaan wax bal la ba xasee ba génn jeex na.
Mais waxu télé la.
Waaw, waxu télé la, waxu télé la, waaye ni am na wax yoo xam ne danga koy woo defar ko.
Mais yenn saa yi
Man nit ñi moo tax ñu naan man dama soxor, man dama direct. Man lu nekk sama jukko dama koy wane ci saas. Man ni xale def defuma ko, man foowuma, dama ëpp clip. Man fu mu tàngee fa laa koy dóoree, wax ko mu jeex. Ku ma ci gëm gëm ma, ku ma ci gëmul bañ maa gëm.
Mais nit ñi nee nañ mero bi da nga ko jàppoon bu yàgg sa xol, tey nga koy léegi nga koy doog a exploité.
Mais occasion.
Waaw, occasion lan la?
Man meruma sax, war ngeen xam ne man njëkk maa génn, meruma de. Ñu jàpp mer yi kay xam nañ leen. Man njëkku maa génn de, njëkku maa interview. War nañ xool lépp ump leen. Kon ça veut dire meruma. Ñi mer xam nga leen.
Waaw, da ngaa riposte rek, da ngaa tontu
Dama man dama fu ma samp ba tey maa ngi fa samp toog.
Xuloo bi ba kañ lay ngeen ni toog waxtaan?
Ay ku caaw lu ñuy waxtaan.
Waaw, mais Mais ay nit bu ñu jógee kay pour ngeen jubóo waxtaan tamit, xanaa peut-être mën nga leen nangu lool, ay nit yu baax, parce que Sénégal dafa am ay kilifa yoo xam ne kilifa yu baax la, te am na ñoo am na kilifa yu bëri yi nga xam ne nii dañoo bëgg Fanta Mboup, bëgg ki nga xam ne moo nekk Mame Ndiaye Savon.
Waxtaan amatu fa. Nit ñi dañoo baax.
Waaw, bu leen woowee tey Waaw, bu leen woowee tey pour ngeen jubóo tamit, loolu tamit lu baax la.
Sénégal kenn amul seen fay.
Man moom maa ngi ciy appel, maa ngi ci appel.
Sénégal kenn amatul seen fay, Dañoo baax, bëgg nit ñi. Sénégal moom dama leen wax chaque jour ne ñoom awma seen fay. Barki Seydina Muhammad, démb ak tey 24 heures ci 24 dama jooy ba wadd. Billaay wallaay taalaa.
Loolu dëgg la.
Awma seen fay daal.
Aja, est-ce que tamit fi mu nekk nii wéet nga, yaag mbay rek yéenay ànd?
Musuma wéet. Déggoo li ma la wax sànq xanaa? Dama ne la tey laa gën a nekk.
Non, parce que ñi nga daan gis gisoo leen gisoo
Waaw, ndax xam nga dangay nopp mbay ko caa loolu dangay noppalu. Ay gisante boo xam ne ambiance la. Kafreetaan, xàppi, joxante lekk, toog kaa, toog détail. Léegi boo toogee suruk Bu nekkoon wéet goo xam ne dañ lay yëkkati di la jox, nga mën ne wéet naa. Dañu yëkkati di la may, nga mën ne wéet naa. Wala nga yëkkati di la fayal sa kër, wala ñu lay fayal sa employé, nga mën ne wéet naa. Waaye wéet wéetaay boo xam ne mooy lan?
Non.
Nañ ambiance, nañ kaf, nañ reetaan, nañ waxante lu ñaaw, nañ jëwante. Dama nii ma gënal nii ma toog seul. Maak sa papa ak mbay yaaram.
Mais ku xool li ngay waxee nii, xam nga sa xol ngay waxee, parce que fi mu nekk nii yaa ngi nii di waaj a jooy, xam nga ni kon bëgg Am na bëgg bëgg boo xamante ni am na bëgg.
Jooy. Xaaral ma teg Xool ma takk ma sa xeef moo tax ma teg jooy. Da nga neex mbay. Man wéet, man tàmm naa wéet. Man li may wax sax du xale ya may fekk si sama kër. Man duma dem fenn, xaw ma fenn. Kon ça veut dire man tàmm naa wéet.
Mën nga wét, mën nga kii aji maas, mën nga ko muñ.
Kala?
Aji maas sa xarit.
Non, da nga neex mbay.
Mën nga ko muñ.
Laaj ma leneen ci màggal gi.
Mën nga koo muñ.
Laaj ma leneen ci màgg. Man sama bopp laa mënta muñ, ndax man damay toog ba saa def ay gestes, nit ñi di ko TikTok, ma toogaat di xàkkataay.
Gën a neex ñëpp.
Man maa gën a neex ci àdduna. Mère bi toog moo gën a neex ñëpp.
Mais
Su ma waxee ba tàpp samay pooj, jeex na.
Mais côté marketing, ku ne xam na ni bëri na ñuy def business.
Waaw.
Mais yow ak maam bokkoon nga ci nga xam te ni ñoo dàq marketing. Maam daan nga indi bagage, seen marketing daan ngeen ko jaay.
Dëgg la.
Est-ce que tey côté marketing bi tey ak coow li am dafa yokk sa chiffre d'affaires wala dafa wàññeeku?
Yii Déggoo li ma leen waxoon keroog ci vidéo ma dugg sama TikTok, dama ne la coow li yàlla bu mu jeex. Marketing bi dafa gën a doxal sama liggéey. Barki Seydina Mohamed, xale yi yow koo gis mu sañse màggalu Sëriñ Tuubaa gii, maa la sañse. Bagage yi dafa jeex ba ma woote waat siin pour ñu defal ma ay colis mu ñëwaat. Kon Sénégal yi aw ma seen fay, Sadim, aw ma seen fay. Te fi ngeen ko jàpp, fi ngeen jàpp seen loxo yi foofu la. Boo leen dawul duma daw.
Am nga time bu am doole De. Time bi daf na doole léegi de.
Barki Seydina Mohamed, fan yi di xoolal dafa gën a tukk ba pare. Xale yi dañuy ñëw jënd ba pare ay valeur mbay nga mayaat la ko.
Waaw, fekk naa ko keroog bi nga
Barki Seydina Mohamed, am na benn xale bu jigéen dana ma tudd turam, 300 000 la ma wéef na ma maa ko jënd may ko ñu ngi ko bëgg a may. Kon aw ma seen fay daal. Sénégalais yi, sama bagage yëpp a raas. Bu gàmmu gàmmu dëbbaat réew ba mel ne suul ak bëccëg.
TikTok moom gis naa gis naa Xaw ma ay sa fan lañ, xaw ma ñu fu mu toll nii yow la lay topp.
Barki Seydina Mohamed. Ñëpp a ngi may topp. Na xale yëpp ñëw.
Mais moo clé bi nga xamante ni tey ñu ci bari nee nañ coow li, wax nga ko léegi ci Ndiaye Missirah ci laay ñëwaat. Nee nañ wax nga ko léegi mooy sa papa.
Mooy sama papa.
Nee na bu la fekkee nga nekkee su dul noonu sax mën na la dóor. Jaare ci yoon ba nga tëdd.
Ba ma tëdd.
Alors tey moom, est-ce que tey bu jëloon décision tey jii moom ku ne xam moom nga jox bopp.
Ba pare foofu ma wax leen ni tuuti lu xale yi naan ah Mbaye Ndiaye dama ko ragal, lu ma wax laay def, lu ma nangam sama laay. Yéen ñooñu boo leen sañoon am ku leen wax papa wala doom. Tamit boo leen sañoon am ku leen yedd wala am ku leen yéen amoo leen ku leen yedd. Amoo leen koo xam naa ne aw leen voix bu normal wala ngeen aw voix bu baax, amoo leen ko. Kii dafa may wax ci voix bu normal, di ma wax ci voix bu baax. Kii lu ma wax bëgg naa, lu may waaj wax tamit bëgg naa. Kii lu ma waxoon laay waxal, aw ma leen loo xam ne daw moo ko ci moom. Lu ma waxal moo tay, lu may waaj a waxal moo tay. Ki sam papa la, maa ko bëgg te daw ma ci aucune lu ma ci góobe gar ko.
Tey bu ñu la woon nan bàyyi lépp mu sedd tey dem woote jàmm, est-ce que tey di nga ci ànd ak moom?
Waaw, loolu bu ma ko ñaanee ma may ko ko.
Ok.
Moom bu nee ma acca rek ma ne acca. Déggoo li ma la wax, bu nee ma acca ma ne acca, ndax bu ma rayantee moom rek ay génn, amul kenn kuy samp taxaw di génn ku dul moom. Te góor la, dañ ko ci yàq lu ne ngir man.
Kon gëm nga ni tey boo doon lim sa xarit ñi la gën a jege tey, sa homme de confiance.
Kii man ak moom, li may wax, kii man ak moom si sam papa la. Kii man ak moom suñu vocal ma la ko ubbilee amul ok. Xam nga xale dañuy vacante naan ok ba ci kanam ak noonu, amul ok. 24 heures ci 24 vocal day dem, vocal di wàcc.
Waaw, après moom Sénégalais yu bëri dañuy taxaw. Ma dégg ñu naan ay waaw kii daa far fii, kii far fee. Kii man moom nekkul ay far. Kii sama doom la, ma bëgg Sénégalais loolu mu leer seen doom. Kii nekkul damay téye, dama koy téye saaga wala ma koy topp ndax dara. Kii dama ko sama doom la, doom. Ma bëgg mu leer Sénégalais yi. Kii sama doom la joo xam ne dafa mel ni maa ko jur, dafa mel ni maa ko jur sama génn. Boobu laa bëgg mu leer Sénégalais yi, parce que damay dégg sax ñu naan waaw daan ñuy far fee, am ñuy far fii. Non, non, man farantew ma. Kii dafa nekk sama doom man. Du sama xarit, du sama dara, sama doom la. Nekkul loo xam ne dañoo dama far ak moom wala ma taxaw topp ci ginnaaw, non, non. Parce que damay dégg ñu bëri loolu wax jooju dafa ma metti. Damay dégg ñu bëri ñu naan waaw kii moo ànd ak ñee, kii ànd ak ñii. Non, non. Man kii sama doom la, nekkul ku may ànd wala ku ma xarit, non, non. Dama nekk sama doom, ma jur ko. Yàlla suñu borom boole ñu ci groupe WhatsApp, mu jël ma fa, loolu yàgg na, du tey. Non, man yaa sama papa bis bi tey ba ma waxee groupe WhatsApp bi, bu ma mosaan dugg man, nit ñi dama toon daf may yëg suñu papa bëgguma lii parce que bëgguma ko la wax dara. Groupe bi ma sañoon sa loo duggat ci groupe moom bi toog bàkk Sëriñ Babacar.
Mais lu tax
Loolu yàgg na, du tey.
Mais lu tax nga wóolu ko ba képp ku mu jotee rek nga jàpp ni doon ko tooñ ba tey fàtte bu même bu mu meree sax da lay gis da ngay ajouté boo dee wax ni xol ngay waxe tey jii. Tey lan ngeen dund loo xam te ni tey moom moo tax tey ngay encaissé coup yu bëree bëri, lan moo tax tey ñu ci bëri di la détesté ci engagement yi ngay jël te moom aussi tamit mu nekk la respecté? Mais ces relation wax ko léegi, lan la en vrai nit ñi xam ko.
Parce que première bi respect la, respect ak cër. Daf ma jox cër.
Daf ma respecté ba sénégalais naan damaa ragal, ragal ma de. Du question ay ragal, parce que sénégalais ñooy jàpp ne damaa ragal wala dara, parce que ñoo doon naan amuñu seef. Man kii du ma seefam, sama doom la. Question ay seef wala daf maa ragal wala daf ma sama, dafa nekk sama doom yoo xam ne bu ma nee ko defal, fekkoon li ma koy def loo nekkul lu baax, du ko def. Bu fekkee doon jëm ci lu bon, man ko sama doom bul def lii, fekkoon loolu baaxul ci moom, du ko def, parce que nit la te mesure na te mag la. Instant am na fu mu toll xam ne li ma mag la. Koo mayoon jëkkër suba suba moom ay seex du dëgg. Kon kii lu ma ko wax, kon fekkee lu baax la xam na ko, fekkee lu bon la xam na ko. Amul leen loo xam ne dama ko ci digal lu bon, wala ma koy digal loo xam ne da koy gaañ. Parce que man lépp lu ma koy digal day mel dama ko sama doom laa ko digal, parce que sama doom laa ko def. Comprendre moo tax yu bëree bëri man ak moom sama complice la, sama xarit la, sama doom la. Parce que man moom dañuy waxante lu bëri, dañuy defante lu bëri ba doo xam doomu aadama du ko yëg. Ki sama doom la, sama xarit la, sama lépp la. Tey bu jàppoon loo xam ne moom ko Sénégal yëpp dañ koy ñaan lu bañ. Barke Sëriñ Babacar moo taxawee daal dëgër ko wow koŋ ni ko danga koy bàyyi. Rayante te moom da koy bàyyi. Mu neex ko mu bàyyi ko, mu naqari ko mu bàyyi ko. Parce que am na yu bëri yoo xam ne ci dëkk mi ngi ko def ndesal moom mi toog ndesal ko dëgg ci tànkam.
Comme lan?
Man Ndiaye ma sërëm lu bëri la loo xam ne loolu waxtaan biir nekk la. Lu bëri mi ngi ko desal sa dëgg ci tànkam, man Ndiaye ma sërëm maa tax mu dëgg ci tànkam. Maan ko li doo ko def.
Ci coow li.
Du ci coow li de, ayar coow la. Te moom bu ko loolu bu ko neexoon moo ko ñaanee du ma may. Mais lu ma ko ñaan ci àdduna bu ko mënul sax dina xool ba jaxase ko xool nu ko la ba ba def ko pour lu ma neex man. Kon kii dama ko ñaan Yàlla suñu Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko gudd fan, defal ko tawfeex, Yàlla may ko mu eggale sogom, Yàlla musul ko cat ak laam ak musiba ak balaa.
Mais lan nga
Ma koy sant ni ko nag wuy ma def li ma koy sant nag mooy mi ngi toog, maa ngi toog, ñu ngi Tuuba, mu focus ci liggéeyam, continuer gën a yokk, mu tabax ci R+5 R+10 yi, mu focus ci liggéeyam bu baax a baax ba parce que am na yoo xam ne benn temps la yàggul, te benn temps bi dañ ci gaaw a profité ci. Am na ñu bëri ñu fi xewoon ñoo xam ne nekkoon ci dëkk bi di liggéey tey gisatuñu leen, du dëgg. Kon dama bëgg mu focus ci liggéeyam, Yàlla ubbi ko bunt yi, kër yi mu tabax ci Tiwaawan, tabax fépp fu mu bëgg a tabax kër mu tabax fa kër, lu mu réagir mu réagir ko, place yi gën a yokk, foofu laa bëgg mu nekk fa. Bëggatuma mu nekk faneen, bëggatuma mu nekk ci ay détails, bëggatuma mu nekk ci ay coow, bëggatuma dami la maan la, loolu lépp bëggatuma ko ci moom. Xam nga lu bëgg ci moom? Focus.
Mais Ndiaye, man lu ma su ma déggee kii Fanta nu wax, dafa mel ni parewul pour jubóo ki nga xam ne moo nekk Mame Ndiaye Savon, te Sénégal yu bëri jàppoon nañ ni màggal bu passé rek ñoom ñaar dinañ jubóo.
Loolu démb communiqué naa tey, du ma ci communiqué waat. Ngeen baal ma, maa ngi jéggal, loolu du ma ci communiqué waat, communiqué naa ci démb, du ma ci communiqué waat tey, parce que chaque jour may communiqué ci dara, di communiqué ci dara, day mel ni da nga bàyyi xel nit ki wala da nga koo tal. Man instant yi ma toll taluma loolu. Sama doom laa yedd ni ko mu focus ci liggéeyam, jéem a xool conteneur nu mu nekkee 30 conteneur wala 50 employé gën a yokk, ba président de la République woo ko téléphone taaj ko ni ko yow li nga prouvé ci dëkk bi, li nga mel ci dëkk bi lan la. Loolu laa foofu laa bëgg mu nekk fa jamono. Dama bëgg mu nekk grande dame boo xam ne quelqu'un boo xam ne ci dëkk bi boo tuddee Fanta Mboup di nga tudd àdduna. Loolu laa bëgg mu toog fa instant bi. Mais communiqué foofu nga ma laaj noonu, franchement parler, man Ndiaye Massiré loolu dootuma ci wax. Tey laa ci gëj a wax ci àdduna. Du ma waxat ci loolu.
Jërëjëf.
Parce que man Ndiaye Massiré Mbathio man mi toog, ku ma xas ba génn ci internet waxante yow, xamal ni ba naa la en vie, parce que man du ma soo bis, ama jot boobu. Man soo bis ma, man damay bëgg ni te Yàlla tax. Ku ma taxaw ci internet baat ñëw baat dem baat ñëw ci internet, xamal ni man en vie la. Boo bàyyee nit ki du ko wàññi dara, waaye man tamit ku ma bàyyi du ma wàññi dara. Parce que foo deful dara boo fa jugee du fa dara du fa, boo fa jugee tamit dara du fa jugee, du dëgg. Man foofu laa nekk guddi yi ñu toll. Loolu du ma ci communiquer, du ma ci waxat, pare naa ci.
D'accord.
Donc màggal gi ci lan ngeen koy yeggalee tey? Ku ne xam ne def ngeen dressage boo am maanaa ñëw fekk fii ci Petit Palais bi tey. Après lan mooy doon continuité bi ci journée bi?
Màggal gi dañ koy yeggale rek, li may wax chaque jour ne dara du jeex. Añ ñi dañ koy benneel benneel, reer yi du jeex daal. Ma dem loo naan leen daal.
Fii ba guddi kay.
Fii ba guddi, fii ba 5 heures du matin dara du jeex.
Brunch fii ba guddi.
Brunch fii ba guddi.
Jërë nga jëf, ñu ngi lay jaajëfal.